Sa xaalis Waaw, baala ma ñu, baala ma ñu.
Mohamed, maa ngi lay ziar.
Sa xaalis moo ci dugg, mais du yow la jëflanteel directement.
Non, du man la jëflante directement, mais déggante nañ man ak moom bañ tollee si période title bi, moo ma jox kayitu oto bi.
Waaw.
Maa ngi moom déggante nañ, te nee na mosuma gis, te gis na ma, def naa ay photo yoo xam ne gisante nañ man ak moom yuñ taxaw si Bamba Day bi.
Oh, really?
Waaw, nee na man mosuma gis, mais maa ngi ay photo yoo xam ne man ak moom ak Modou mii ñoo taxaw ci Bamba Day bi.
Ok, Modou, maa ngi lay nuyu.
Déggante nañ tamit, war ma jox title oto bi naan da kaa fàtte kër.
Mohamed, maa ngi lay ziar.
Fàtte fa.
Modou, naka nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sant bi?
Seen la, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Seen, aha, what's the problem?
Waaw, Baye Sall de, Yàlla naa dogal si internet bi lañ xamante. Muy waxtaan ci sëriñ bi. Ma gis ko muy def live, léegi nag mu neex ma loolu, ma bind ko suuf, mu jox ma numéro am. Ñuy waxtaan di déggante. Léegi ba ñuy waxtaan di déggante, ñi dem ba jamono fekk jamono yooyu lu mu daan def si kër sëñ bi sax ndax mu ko daan wax, may jël sama addiya di si def. Dem naa bay jamono ma jënd tolloo quatre kurus bu si nekk 50 000, 50 000, mi 200 000, ma mi 200 000, quatre kurus ma yónnee ko mu ngi këram ngir sopp gi ma ko sopp. Léegi ma ne ko man de daa am oto bu ma bëggoon. Mu ne ma ban oto? Ma ne ko Kia Sport 2024. Ma ne ko ñaata nga ma ko ñaata lay jar? Mu ne ma oto bi de mun naa la ko génne 20 si 20 000 dollars, mi 12 millions. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko léegi baax na, léegi xaaral ma waxtaan seeg ñu ma si war a waxtaanal. Léegi ma waxtaan seeg sama waa ji nii, fekk moom itam ñun ñaar ñoo bëggoon oto bi. Ma ne ko man de Kia bu ñu doon wax am na sama benn waay boo xamante ne moo ngi Amérique, Saliou Mbaye lañ koy wax, nee na mën nañu koo génne si 20 000 dollars, mais dédouanement yooyu moom waxaguñ si. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw, ah, mu ne ma fekk mën na koo génne baax na. Léegi si laa waxtaan ak sama mag bu nekk Dakar it, sama mag bu nekk Sénégal. Mu ne ma, mu ne ma waaw. Sama mag bi ne ma léegi dugal ma si appel bi. Léegi ma dugal ko si appel bi. Léegi ñoo wax ba pare ba tënk. Léegi mu ne ma kañ ngeen fi ñëw? Ma ne ko léegi xaalis bi da dajeegu, ndax xaalis bi xaalisu mbooloo la, mais maanaam fii ak tabax si xaalis bi dina daje. Bay waaj tabax si, Yàlla dogal xaalis bi daje muy 12 millions yi. Saawaay mii Bécaye mii muy wax mu naan jëflantuñ, Bécaye envoyé ma 3000 dollars, ma teg sama 3000 dollars, ñaari zel laa ko envoyé, 3000 dollars, 3000 dollars, mi 6000 dollars. 10 millions yi sama mag am kum ko ko joxal Touba, Xaadim Seck. Ba nga ko ko joxalee Touba Xaadim Seck, Xaadim Seck joxe fii 10 millions yi, moom mu jot si. Yàlla dogal ba ñuy waaj tabax si, ma dem fa. Ba ma fa demee këram, ma fanaan fa bët set, ñu ànd ba sax agence ba. Mu ne ma oto bii laa ni, oto bii laa ni wutal. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma xaaral mu dugg génn. Mu dugg génn def ay kii, dugg génn, ñëw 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 ñëwaat dugg si oto bi, essayé ne ma oto bi baax na, Yàlla na laa ko jàmm. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, bàyyi oto bi ba dee si jot balaa màggal. Mu ne ma tey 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 ji oto baa ngi nii, dañ koy teg, day dem Baltimore. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko kon baax na. Léegi si sens bi moo waat sama mag bi, mu ne ma léegi est-ce que doole ma delluwaat 500 000? Ma ne ko man yoruma xaalis fii, li si des moo ngi Sénégal. Moo waat sama mag bi nag, sama mag bi am na lu mu ko dugal suuf 500 000, te man sax yëguma ko. Yaa ngi dégg? Bécaye mii yëgul sax, yëgul loolu sax, yëg ko woon. Léegi à la fin sama mag sunu ko aussi, ma ne ko man de soo ma tàggoon doo ko dugalaat dara tant que oto bi ñëwut. Mu waat ma ne ma léegi su ma sañoon dédouanement bi ngeen joxe ma ko fii parce que mooy gën a yomb. Ma ne ko dédouanement bi ñaata la? Mu ne 3 millions 500. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma mooy gën a yomb quoi, ndax soo leen ko bëggee joxe Sénégal day métti. Ma waxtaan seeg Bécaye mii, Bécaye ne ma Modou, loolu est-ce que wóor na? Ma ne ko Baye Sall, mu naa, ma ne ko nañ ko ko jox. Sama mag bi sax bu bëggoon naa bind décharge, ma ne ko bu leen ko def parce que kii wóolu naa ko. Dem naa sax ba ne ko Baye Sall, mu naa, ma ne ko man, mu naa, ma ne ko fekkoon sama alal man dong sequma ko ay nit, man sax du jar may ñëw sa kër parce que man wóolu naa la ba pare. Fi ma toog laa toog yónnee la xaalis bi nga defal ma lépp. Mu ne man sëñ Modou xam naa la, man duma la mos a wor te waxu nit ñi bu ko déglu. Ma ne ko ah, baax na, kon am naa seen confiance. Léegi bañ defee noonu, Bamba day di waaj ñëw, ma woo ko ne ko title bi laa soxla. Mu ne suñ dajee New York ma jox la ko. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko baax na. Ñu daje New York si Bamba day, mu ne ma title dama ko fàtte sama kër. Si laa ko présenté Bécaye mii, mu ne xamul Bécaye, musu ko gis. Man ko kii sama mag la, moo ma nekkal fii. Léegi après ginnaaw title bi dama ko fàtte sa kër, Te moom itam affaire la bokk. Léegi moom yónnee ko, naa la jox adresse am, nga yónnee ko title, man damay delluwaat sama état. Parce que man du amuma jotu xaar fi title bi, parce que liggéey jaamur laa yor. Mu ne ma jox ma adresse am, ma envoyé ko adresse Bécaye, jox ko numéro Bécaye, ñoom ñaar ñuy déggante. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi ñoom ñaar bi ñuy déggante, mu ne ma title bi naa ko yónnee Bécaye, ma ne ko waaw. Ñuy toog di xaar, di toog di xaar, yónniwul title bi. Su ma koy ma tey suba, tey suba oto bi daa def nii, oto bi léegi mu yegg. Ma ne ko Baye Sall, mu naa ma ne ko màggal nga ñu waxoon, te màggal presque ñëw na. Mu ne ma loolu amul problème, sëñ Modou, man maa leen ko wax, incha Allah rabbi di ngeen si jot. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ba màggal gi demee ba des 20 jours, waxuma lu leer. Léegi nag ma ne ginnaaw sama xarit la, te am na yoo xam ne bugguma ko seq ak moom, xaaral ma wax ñaan intervention, woo ñi ma war a woo, waxtaan seeg ñoom pour ñu wax ak moom. Si laa woowee sëñ Mamour Mbacke, moom ko présenté woon, wax ak sëñ Mamour Mbacke.
Mamor Man mu Mamor man.
Mu sëñ Fallou.
Ok.
Waaw, sëñ Mamor. Ñu def appel trois. Ba ñu waxee, sëñ Mamour ne sëñ Modou, mu naa mu ne ginnaaw màggal leen wax, delloo leen waxoon jotagut, bàyyi leen ba dellu ba jot. Ginnaaw nee na màggal di ngeen jot seen oto, loolu ngeen wax la am problème. Ma ne ko ñun de sëñ bi ay murid lañ, te ndigal it la ñuy jëfee, te ginnaaw dugg nga si amul problème, nañ ko mu ñëw la màggal. Màggal gi passé, mu màggali ba mu màggali Sénégal ñëw, waxuñu lu leer. Ma koy woo, ma tey suba di ma dawlu mujj bi. Man sax lu tax ma gën a daf ma bloqué, daf ma bloqué WhatsApp carrément. Barki gis naa ko mu dindi bloqué bi nag, barki dimbali dindi bloqué bi, daf ma bloqué woon. Ma woo ko di ko mujj ba mu ne waa pali sono ko, mu bloqué ma WhatsApp. Xamatuma nu may def, ma woo ay ndëm, parce que man lii nii ma def sax man bëgguma ko woon au début. Si laa ne man de balaa maa def dara dinaa woote suuf, wax ñi ma war a waxal, ñu wax ak Baye Sall mu fay ma sama xaalis, parce que man bëgguma seq moom yenn yi te bëgguma koo yóbbu feneen. Léegi balaa moo siiw, nañ wax si njekk ak si teranga. Moo tax des fois damay dégg, damay gis nit ñi si TikTok bi naan nit kenn du ko yàq, balaa ngeen ko yàq mën ngeen waxtaan si njekk ak si teranga. Waxtaan si njekk ak si teranga moom lañ njëkkee. Mu woo benn xaritam mi wax Mbay Baax, fekk Mbay Baax xaritam la, mu dugaloon mu si groupe bu sukóor yi. Boo ma ko wooyee explique ko affaire yëpp, Mbay Baax ne ma xaaral ma woo Saliou Mbaye. Léegi nii si la ko wooyee, Baye Sall ne ko léegi dinaa la waat. Mbay Baax waat ma ne ma yow waatal Baye Sall ba xam. Ma ne ko Baye Sall mënu ma koo jot parce que daf ma bloqué. Mu ne ma waat ko si beneen numéro, ma waat ko si beneen numéro. Ma ne ko Baye Sall, man la Modou. Mu ne Modou, maa ngi tuub de, dama doon nelaw, xaaral su ma jógee woo la. Coupé ma. Pare na si boobu laa ko gëj a déggaat. Te man affaire dafa métti. Man lu ma gën a naqari sax, bloqué boobu ma bloqué moom bu gën a, parce que nit ki mënoo ko yoreel xaalisam, su la wooyee du la jot. Gis nga wax ju neex Mohamed sarax la. Nit ki donc ko yoroon nga ko ay milliards sax, su la wooyee waxal ak moom si njëkk ak si teranga. Donc ah, wax dëgg na Yàlla, jëmoo ma tënk mu ñëw ma nangam ak sangam, nee naa la fay nangam ak sangam. Mais yoroon nit xaalisam, mu woo la du la jot, chaque jour ngay xëy si ta di taal say live di wax. Loolu it dafa neexul si xol. Su laa demee nag ba mer, xam ne kii nii maanaam am na foo xamante ne maanaam yegg naa fa ak moom, parce que dañ ne nit su defee dara danga koy woo si biiram néeg yeddu ko, su tëwee ngeen ko si digg penc mi. Looloo tax nag mu indi ko si digg penc mi, ndax dama ko njëkk a woo wax ak moom si sutura, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, ne ko Baye Sall, bugguma laa yóbbu si internet bi, ngir Yàlla yonent bi, waxal noo mu ne fay sama xaalis nga fay ma ko te Yàlla tax, parce que man bugguma yàqu doomu aadama, parce que góor laa. Te nga waxtaan ak man mu të, ñu dema dem ba affaire soof ko mu boole ka ma. Loolu nag képp kuñ ko def nag, wax dëgg na Yàlla amoo solution si ay xale yu ndaw di liggéey seenam xaalis nag, wax dëgg na Yàlla dafa neexul ñoo xamante ne si yoon bi lañ jaar. Looloo tax tey ma indi ko fii nii. Mais man du man noo fay sama xaalis. Sama xaalis bi nag wax naa ko, nee naa ko lii mun naa mën na ko lu mu la jaral, jaral na ma lu ko raw.
Ok, ma laaj la, yow 6000 dollars la nga ko transféré ci boppam, 6000 dollars.
3000, 3000 mii 6000 dollars, ñaar 3000 dollars.
Ok, 3000, 3000.
Waaw.
Muy ñaari 3000.
Waaw.
Yaa ngi amee capture Zelle yi wala amoo ko?
Yëpp maay moom.
Mun nga ma ko yónnee, please?
Bégaay.
Ok, c'est bon.
Bégaay. Bégaay.
Modou, waaw, xaaral ma tijji sama micro nii, envoyé ko si Ahmed Cissé.
Yónnee ko capture Zelle yi ak audio yi ñu doon wax ak photo yi ba doog moom sa oto ba.
Non, Zelle bi rek, audio yeeg yooyu yëpp jarul, Zelle bi rek, c'est bon, parce que audio.
Yónnee leen preuve yëpp. Bécaye, yéen a may dégg?
Maa lay dégg, Adamo.
Preuve yëpp yónnee leen ko seex bi.
Amul benn problème.
Délégué Amar, Cheikh bi dama laa fàtte wax, délégué Amar woo na ma léegi.
Waaw.
Ne ma sa waay dalaa bëgg, doon nañ jokkoo, nee na dina jokkoo ak yow, ngeen jéem a waxtaan, ndax délégué nee na moom ci boppam nekkul ci dëgg, te moom xaritam la, te nee na pare na pour fay xaalis bi ci li mu wax, moo ma woo man.
Kan mu ne pare na pour fay xaalis bi?
Délégué Amar day wax loolu.
Mu ne moom délégué mooy fay xaalis bi.
Nee na non, pare na kële. Kële pour fay.
Saliou Mbaye.
Saliou Mbaye. Léegi nag dama bëgg ku nekk ku yéen preuve yi ngeen yor yëpp dafa pertinent, kenn mënu leen a weddi te léppay dëgg. Jox leen ko Cheikh Ahmed. Même Kay Selim mii jigéen la, may ma daaneel ba kay Selim jigéen la, nekk Canada, yor entreprise am, ñëpp xam ko, Sankara Mbaye ak ñëpp ko xam, doxul ci jaaxaan, liggéey xaalisam lu toll ci 19 millions 500, noonu la ko waa ji doore. Mi ngi lépp, dépôt yeeg kii banque yeeg yëpp mi ngi moom tamit waaw.
Jot naa ko, jot naa Zelle yi, jot naa Zelle yi ñaari. Waaye lii laa gis de man, Zelle yi ma génn jox nii.
Waaw.
1005 laa gis ak beneen 1005. Jotuma 6000 dollars.
Waaw, non, loolu 1500 la, 1500 ak 1100, mi 3000. Waaw, jum ñaari 1500 la quoi.
Ñaari 1500 nga ko jox.
Waaw, ñaari 1500 la, waaw.
Muy 3000.
Jox ko 10 millions.
Ok.
Waaw, muy 3000, waaw.
Ok, loolu la loolu.
Ok, léegi Kay Selim.
Adama.
Kay sa yaa ngi dégg.
Léegi yow Mohamed.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, dama wax.
Mais Preuve bi nga yor yëpp jox ko Cheikh bi.
Waaw, waxal.
Non, Kay Selim ñëwagul. Kay Selim, yaa ngi ci oto bi, baal ñu nga mute yow.
Waaw, maa ngi ci oto bi, waaw, le temps que ngeen yegg dans 10 minutes.
Léegi Mohamed, lu ma la bëggoon laaj. Ahmed Cissé.
Waaw.
Est-ce que pare nga pour ñu dugal Xaadim Seck mi nga xamoon moom lañ joxoon 10 millions yi?
Ah, bien sûr, man bañu ma ko dugal leen ñëpp.
Bégaay dugal, xaar Bégaay woo ko dugal.
Xaadim moom, Xaadim Cissé message de matin rek na ma bàyyi na benn xarit koo xam ne 70 millions.
Mais yéen Ki mu rek dina leen wala ay ñëpp nga ñëw.
Baye wol Xaadim Seck.
Xaadim Seck da ko doon mbubboo genre que mel ni si rakam la daal. Waa ji ne mosut a gis Baye Sall.
Ok, léegi man li ma déggagum, yow borom 347 bi.
Waaw.
Au lieu de 6000 dollars, 3000 dollars rek nga ko jox.
Waaw, 3000 dollars, waaw.
Léegi yéen li ngeen di toppee Saliou mooy benn 3000 dollars.
Ak 10 millions yi sama mag bi joxe Sénégal.
Ok, sa mag bi naka la joxee 10 millions yi?
Saliou Mbaye.
Expliqué na ko sànq sax.
Saliou Mbaye moo ko woo. Ne ko joxal ma waa ji 10 millions. Am na xale am photo xale boobu Bégaay yaa ngi moom.
Non, xale bi yoruma photo bi.
Xale bi maa ngi moom, xaar naa la photo. Mu ne ko joxal ma ko 10 millions. Baa ko sama mag bi woo ne ma ñoo def décharge.
Day def
Ma ne ko kii wóolu naa ko, jox ko xaalis bi. Man maa ko sama mag bi.
Boobu jàpp na la si gàllaaj rek.
Ma ne ko kii wóolu naa ko, jox xaalis bi. Mu ne ma ah, man mu ne ma waaw. Mu ne ko kon baax na. Léegi nag si laa jëlee, si la sama mag bi jëlee 10 millions yi woo war a Xaadim Seck. Xaadim Seck ne ko ñun ñoo ngi Touba tey, Touba lay liggéey, ndax samedi ak dimanche Touba lay liggéey, c'est Dakar lay liggéey. Léegi xaalis bi joxoon ma ko, amal ko ma ko joxal benn xale bu jigéen la ko jox mi 10 millions, mu jox ko ko, mu photo ko sax, waññi ko nii, photo ko, xale bi téye xaalis bi. Léegi si la woo si ñu woowee Xaadim Seck, vocal yi ñëw nag, Xaadim Seck yëpp ñoo ak ñun. Xaadim Seck ne jot na si xaalis bi. Ma xëy woo Badial, Badial ne Xaadim Seck jot na si xaalis bi, yónnee ma ko. Noonu la demee. Ma ne ko kon baax na. Léegi Xaadim Seck, xaar Bégaay dugal ko. Mu leeral.
Non, balaa Bécaye di ñëw, ndax da ngeen am benn preuve lu wane ne Baye Zal ci boppam jot na 10 millions yi wala amu leen ko?
Dañu am.
Mais jot na si, ndax Xaadim Seck war na ko téléphone. Ba yow sax Ahmed Cissé.
Bécaye, xaaral rek. Bécaye, may ma. Bécaye, Non, Bécaye, may ma, xaaral.
preuve kay weesu.
Yow defal ndànk ñu déggante. Bécaye, yow xaar ma tuuti. Yow li ma
Preuve kay weesu. Preuve kay weesu.
Bégaay, Man preuve yaa ngi fi, am nañ transfert.
Non.
Voilà, wax nga dëgg, am na transfert audio, très bien.
Non, xaaral.
Am nañ transfert.
Non, waaye ñetti nit la, foog ñu dégluwante. Bécaye.
Ok, waaw.
Bécaye, yow xaaral. Yow jëflantewuloo ak Saliou directement, mais sa xaalis mu ngi ci. Bàyyil ñi am lu leer ci askan bi ñu wax. Yow noppi rek nga xaar.
Ahmed, Ahmed.
Non, baal ma, baal ma, sëñ Jojo, baal ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. May ma tuuti, may ma tuuti. Yow borom 347 bi.
Waaw.
Yaa autorisé woon borom 77 bi nekk Sénégal pour mu joxe 10 millions?
Maa ko autorisé woon, waaw.
Ok, léegi kon même ma wax ak borom 77 waa ji, naka nga def? Yaa ngi écho bu baax de. Li may wax yëpp mu ngi ñëwaat ci man. Yaa ngi écho bu baax, mu ngi ñëwaat ci man.
Allo?
Allo.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziar. Man ba mun dugg sax, ba mun dugg si live bi, mais li preuve yi la leer. Taali mu ne ma, mu ne boo àggee nga woo ko. Ma ne ko àgg naa, jox naa ko 10 millions, mu ne ma ok, baax na. Ak transfert yi ma ko
Sëñ bi, sa ligne bi dafa daggoon ndax da nga am appel. Doo ñu baal nga delluwaat ci li nga waxoon.
Ma ne
Appel bi moo ko dagg, waaw.
10 millions yi ba ma koy jox suñu xaalis, damaa dem ba foofu woo ko, mu ne ma jox woo ma, boo demee ba foofu woo ma, ma dem foofu woo ko. Ba ma joxee xaalis ba pare, envoyé naa ko vocal ne ko jox naa ko 10 millions, mu ne ma ok, baax na. Vocal yaa ngi fii yëpp ngi man, envoyé nañu ko Adama. Ak transfert yi ma ko envoyé par Wave yëpp si numéro am Tigo, boo ko numéro Tigo bi boo ko jëlee, boo ko consulté, Saliou Mbaye lañ moo si nekk, numéro Tigo Sénégal.
Ok, li ma bëgg, li ma mën a comprendre mooy yow sa bopp. Saliou Mbaye nga woo na ko maa ngi jox Xaadim xaalis bi, non, loolu nga wax.
Ok, waaw.
Ok, léegi bi nga waxee Saliou Mbaye loolu, vocal la woon wala appel?
Ba ma ko woo naa ko vocal, appel naa ko, vocal naa ko, woo na ma appel, woo ko, vocal baa ngi fi. Vocal bi ma ko wax ne ko jox naa ko 10 millions, mu ne ma ok, merci.
Non, Adamo, xaaral, may ma, may ma.
May ma, Cheikh bi.
Non, non, yow yaa may may, Adamo.
Cheikh bi, Cheikh bi.
Non, may ma rek, xaaral.
Non, daa am lu ma la bëgg a laaj.
Xaaral rek, may ma rek, Adamo. May ma. Yow kay bul ma yàqal man li may, may ma rek.
Non, non, man dafa am lu ma lay laaj rek.
Bul ma laaj, bu ma dagg, may ma ba ma pare, talaguma la, nekkuma ci yow. Ok, sëñ bi, bi nga waxee Saliou Mbaye ak moom ci appel ak audio ba pare.
Waaw.
Ba joxe xaalis bi, ndax Saliou Mbaye confirmel na la ne xaalis bi jot naa ko ci audio wala confirmé lu la ko?
Te ma ko envoyé ma.
Non, non, dafa am ñuy seetaan. Man nante la, man waxoog man, àdduna ngay waxal. Dama lay laaj rek, tontul ci loolu ba pare.
Loolu laa am naa, confirmé naa ko, waaw.
Jeex na. Léegi nag soo paree nga yónnee ma audio yi, lii laa doon laaj, kon confirmé neen trois.
Mu ngi si Adama, mu ngi si Bécaye. Envoyé ko.
Ok, kon confirmé neen. Kon
confirmé transfert yi ma ko envoyé Wave yëpp.
Xaaral, non, Wave yi jot naa ko. Léegi xaaral ñu ndànk-ndànk rek, sëñ bi, parce que nit ñi dañuy dégg coow te duñ xam. Li ñu confirmé right now mooy borom 347 bi yónnee na ñaari yoon 1500, 1500, muy 3000 dollars. Yow yoon joxe nga 10 millions yi cash la, non?
Ok.
Ba pare amul décharge, mais am na audio Saliou Mbaye buy wane ne jot na 10 millions.
Waaw.
Ok, léegi soo ma yónnee preuve boobu, dinañ confirmer 10 millions yi.
Léegi waaw, moom laa koy yónnee.
Nga envoyé ko.
Ok.
Waaw, moom laa koy yónnee.
Ok. Léegi kon su ma comprendre, yéen ci seen wàll, ci wàllu xaalis.
Waaw.
10 millions la ak 3000 dollars.
Ak 3000 dollars.
Ok, loolu ngeen sekk ak Saliou Mbaye.
Non, sama mag bi joxaat na ko kaas ñoom ñaar Sénégal. Ba mu demee Sénégal, 3 millions la ko sama mag, 3 millions 500 la ko sama mag bi jox kaas bañ demee Sénégal, ñoom ñaar ñu toog si benn oto. Sama mag bi wàññi boobu la xaalisu kii bi nu mu tuddati, dédouanement bi jox ko ko kaas, ñoom ñaar ñu toog si oto.
Ok.
Cheikh Ahmed, envoyé naa la ko noonu, xoolal.
Ok, ma
La neexee mën nga ko teg plein live tamit.
Non, Yow bul wari, xaaral rek.
ñi ñi déggaale. Da ko plein live ñu dégg.
Bañ tabax see ba pare la. Boo ko jox 3 millions 500 mu demee Sénégal, bañ tabax see pare dem na Sénégal. Jox na ko 3 millions 500, ñoom ñaar ñu toog si oto.
Ok, xaaral ma ñu ndànk-ndànk. 3 millions yooyu noonu.
3 millions 500.
3 millions 500 ci biir oto ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, waaw.
3 millions 500 yooyu, am na preuve bu ko wane ci audio, ci vidéo wala ci décharge, wala loolu yëpp amu ci?
Non, 3 millions 500 moom, fekk Yàlla dëgg la bëgg moom. Amut audio bu ko wone si décharge, amut kii, ndax ñoom ñaar dañoo daje, xam nga fan lañ daje si Dakar, ñu toog si oto nii, mu ne ko jox ma xaalis décharge, sama mag bi jox ko.
Waaye ba naan ko ndax boo leen bëggoon sax ma jaay leen oto bii ma yor.
Waaw, Bécaye Seck tam doo ñu may nga photo nga déglu ma.
Bécaye
Bécaye mi bëri na fit te yow bokkoo ci coow li.
Parce que moom ba mu ñëwee Sénégal, man maa ko njëkkoo, moo koy mu ne ma sa mag bi na ma fekk Touba, ma ne ko sama mag bi mënut a ñëw Touba parce que dafa jàpp. Mu ne ma léegi.
Non, Bécaye kay passé na soof. Bécaye, ñëpp ak naan da nga soof ci cas bi.
Mu ne ma léegi, wax ma seen kër. Mu ne ma léegi wax ma seen kër Jurbel. Ma ñëw fa. Su ma ko seen kër. Heureusement ba muy dëpp mu guddi ay 1 heure du matin, 2 heures, fekk sama mag bi tëdd. Mu woo ma téléphone ne ma maa ngi nii Jurbel, mais woote naa ma sonn, daa mel ni sama mag bi dafa tëdd. Ma woo sam pap, sam pap ne ma ñun tëdd nañ, ma ne ko tëdd nañ. Léegi baal bu suba sama mag bi dina dem Dakar. Léegi bañ xëy suba sama mag bi dem Dakar di liggéey, mu woo ko ne ko maa ngi Dakar. Léegi nañ daje bërëb sàngam, ñoom ñaar ñu daje si biir oto.
Mu yëkkati trois, sama mag yëkkati 3 millions 500 jox ko. Sama mag woo ne ma jox naa ko 3 millions 500. Ma ne ko kon baax na, ndax sama mag bi sax lu bëggoon lu soo gisee mu joxe lépp, maanaam bëggul affaire bi tagee si moom, ndax day bañ mu joxe lii du joxe lee. Baye Sall ñëw naan ko li nga ma jox moto tak moo tax oto bi def nangam dugg na fii. Sama mag bi nekk li xaaral financé moom lépp, ndax bañ affaire tak wala mu bañ mu am lu mu lay.
Waaw, mais ma foofu, mais ma foofu, Bécaye, Bécaye Seck.
Da ngaa wuyul.
Non, dafa mute micro bi.
Waaw, maa lay dégg.
Li nga ma yónnee nii te mu am kanamu kuy reetaan ni mooy preuve ne jox ngeen Saliou Mbaye 10 millions, non?
Waaw.
Ok, yéen déglu leen. Da ngeen di si téléphone si fi ma leen di wuyoo noonu nag laay tegee audio bi, donc yéen foog ngeen may ma silence, nit ñi mën koo dégg. Déglu leen.
Voilà, d'accord. Boo demee ci sa yow, boo demee ba egg ci moom nga woo ma téléphone, incha Allah rabbi. Bu ko defee nga woo suñu xaadim it moom it.
Waaw, bari na, bari na, waaw. Waaw, danaa ko léegi moom, danaa ko 10 millions, danaa ko 10 millions, waaw.
Bécaye Seck, Bécaye.
Waaw, maa lay dégg.
Li nga ma yónnee nii, ndax bàyyi nga xel ne sa mag bi moo ne jox naa ko 10 millions, mais amul fu Saliou Mbaye
Waaw, dégg nga bam naan ko Cheikh Ahmed Cissé, dégg nga bam naan ko dem naa demal ci Xaadim Seck, boo yeggee mu ngi lay xaar. Yow dégg nga loolu, n'est-ce pas?
Non, dafa mel ni maa ngi lay laaj waaye dégg ko ma.
Waaw, waxal, waxal, maa lay déglu.
Ci audio bi nga ma jox, ma seetaan ko, ma déglu ko man ak 2100 personnes yi seetaan, ma tegaat ko nit ñi dégg.
D'accord, boo demee ci sa yow, boo demee ba egg ci moom nga woo ma téléphone.
Léegi xaaral. Maa lay envoyé benn capture tamit.
Waaw, daf ne soo demee ba yegg ci moom, mu ngi lay xaar, dégluwaatal.
D'accord, boo demee ci sa yow, boo demee ba egg ci moom.
Xoolal li ma la envoyé noonu.
Ok, d'accord.
D'accord, boo demee ci sa yow, boo demee ba egg ci moom nga woo ma téléphone.
Soo demee ba yegg ci moom nga woo ma téléphone. Saliou Mbaye moo vocal.
Incha Allah rabbi, bu ko defee nga woo sëñ Xaadim it moom it.
Bu ko defee nga woo sëñ Xaadim moom it.
Waaw, bari na, bari na, waaw.
Am ku yónnee message ne pare na, pare na, waaw.
Danaa ko léegi moom, danaa ko 10 millions, danaa ko 10 millions, waaw.
Léegi frère bi ne jox naa ko 10 millions, jox naa ko 10 millions, waaw, sans décharge, sans photo, sans vidéo, sans preuve. Ba pare vocalu Saliou Mbaye ñëwul wane ne jox nañ ko 10 millions. C'est parce que position bi ma taxawee man Cheikh Ahmed Cissé, su ma gëm-gëm maa ko moom. Man dama gëm ne jox neen Saliou xaalis, loolu laa gëm man, ça engage que moi. Mais amul preuve bu wane ne Saliou jot na 10 millions ci loi, amul. Adduna bi yëpp a ngi seetaan di déglu, amul ku ko mën a wane. Mais man gëm naa ne jox neen Saliou 10 millions, loolu man suma affaire la man. Waaye preuve yi doo ko yóbbu ci benn loi ñu ne kii moo jël 10 millions bi, loolu amul. Waxtaan wax dëgg da cee neex lool nag.
Vol de confiance. Bu ñu Cheikh bi yow nante nga.
Non, Bécaye. Cheikh.
Xam nga nu mu demee, xam nga ne kii
Cheikh Mohamed Cissé.
Non, maa ngi ñëw, xaaral, kii yónnee na ma beneen preuve, xaaral ma xool li.
Non, borom 10 millions yi sax laa bëggoon dugal, Xaadim Seck mu ko jox 10 millions bi.
Yaa ngi ci jàmm, mën nga maa woo rek boo jotee sama message.
Xaar, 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 ma dugg appel normal woo ko nii. Kii
Bécaye, wol Xaadim.
Xaw na jàpp lool sax.
Très bien, amaat na benn bu ñëwaat, xaaral.
Ma am lu ma la expliqué.
Wol Xaadim.
Jërëjëf, yow rek laay déglu.
Li nga ma yónnee waat nii sëñ bi Bécaye Seck, ma gis ko, gisuma fi preuve de.
Xaaral.
Non, Xaadim laa bëgg mu woo Xaadim. Kon joxoon 10 millions yi moom laa bëgg mu woo mu dugg mu leeral.
Xaar, xaar, maa ngi dugg, maa ngi dugg léegi génn, woo ko appel normal mu dugg.
Ok, nu mu tudd?
Léegi Mohamed, yow am na benn photo boo xamante ne sama mag bi ba mu koy jox 10 millions yi, photo na ko xa waa ji téye 10 millions yi, photo mun nañ la ko envoyé.
Waaw, su boobaa waa ji téye na 10 millions, leer na. Jox ngeen waa ji.
Xaar ma, waaw, xaar ma envoyé photo yi mu leer. Ku jigéen la jox 10 millions yi.
Ok.
Ku jigéen la ko jox, xaar ma envoyé photo bi.
Tey am neen problème mu déggante. Man waxuma joxewuñ xaalis, mais gis nga ay nit soo leen di dimbale, surtout ci communication, da nga leen di guider. Ok.
Suñ paree, ñun ñiy seetaan, lan lañ ci mën a noter, mën cee jàng? 1 million du caaxaan, rawatina 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ak beneen 3 500, 13 millions 500 mille nga yëkkati ko jox ko doomu aadama. Du àddiya, du ñaanal ma, ci business rek la, ci business amoo décharge. Maa ngi ñëw, baal ma, baal ma, ma wax ak suma ay auditeurs.
Xaadim laa dugal, dama bëggoon nga confirmer moo tax moom laa dugal nii, Xaadim ki jotoon xaalis.
Non, non, xaaral, maa ngi ñëw Bécaye, mais ma nag tuuti. Dama bëgg ñu comprendre ne su beneen yoone, même sa yaay ji la jur ak sa baay ji la jur, du maye, du maye de, mayuñ Saliou, du àddiya, du liggéeyal Serigne Touba. Kenn ku wax ne am na oto la ak kenn ku bëgg oto jaay ngir business. Islam dafa jàngale ne su ngeen di lebalante bind leen, su ngeen di business bind leen. Lu yem ni 13 millions 500 mille nga koy jox doomu aadama boo xam ne internet nga ko gisee, ngeen dem toog, amul preuve bu palpable boo xam ne su nit ki taxawee ci kanami juge dinañ ko ne yaa ko def. Loolu sàggante mu ngi ci balaa ñoo jàll ci leneen. Donc yéen ñiy seetaan nag, damay bëgg bu ngeen di seetaan mbir bu ëllëgee, ngeen xool lii xew ma doon seetaan ci internet bi, lan laa ci mën a jàngee. Man am naa jigéen bu tudd Xadilo. Li ma ko xamal ci àddina, ñi ko xam bariwul. Moom lim ma xamal, ñi ma ko xamal bariwul. Mais su ma koy leb xaalis, daf ma naan bind ma, leb ma, ma bind ko. Su may lebal ci Zelle bi, yéen ñi xam Amérique, daf naan loan for this, capturé ko, yónnee ma, na ma confirmer ne jot nga, ma confirmer. Leb bu métti ci suma jigéen. Man bu ma koy fay, ma def noonu. Keroog bi ma demee New York, dama soxla 200 dollars. Abou Cissé suma xarit la, ma ne ko lebal ma xaalis, bind. Mu ne ma noo vocalal wan ma ne lebal ma. Ma vocal ko ne ko lebal ma 200 dollars. Bi may yónnee Zelle bi, mu ne ma loan. Foofu la jamono toll. Te ñaar ñii ma tudd nii, kenn ku ci nekk sañ naa dugg sa kër te dooma laaj loo fiy def. Mais bu ñëwee ci jëflante, dafa war a tegu ci technique. Kon li nga xam ne man leer na suma diggante ak Yàlla mooy yónnee neen ma preuve bu leer ci turu Saliou Mbaye ak numéro mu jot ñaari yoon 1500 dollars. Lii moom leer na dañ moom, lu kenn mënta weddi, te juge bu mu taxaw ci kanamam dina ci àtte. Te Amérique fii, koo Zelle am na traçabilité, même bu Zelle bi réeree, boo duggaatee sa Zelle di nga ko fa fekk, mu jox la heure bi, jox la waxtu bi, jox la date bi, jox la année bi, jox la montant bi. Yéen ñi nekk Amérique xam ngeen lu may wax. Kon loolu leer na. Mais preuve bi ma Bécaye yónnee nii, ma wax ko encore une fois balaa ma leen di jox kàddu. Man Cheikh Ahmed Cissé, maa moom suma gëm-gëm, man gëm naa ne jox neen xaalis bi Saliou, loolu laa gëm. Waaye gisuma preuve bu ñu mën a jàppee Saliou ci loi ne moom moo jël 10 millions. Loolu wanaguñ ma ko. Xaaral ma bés ñoom ñu ñëw. Sëñ bi ki jox
Xaadim Seck mu ñëw.
Cheikh Ahmed, Xaadim Seck moo ngi nii, ku jot di kii 10 millions yi moo nekk nii.
Aha, Xaadim, nuyu naa la, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, na ngeen def?
Seck Ali, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi jàmm si. Alhamdulilah.
Macha Allah.
Na ngeen def?
Ñu ngi nii rek, Seck.
Ñëw mu dara, maa ñëw.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kooku loolu ñuy wax, loolu wax dëgg la, 10 millions yi. Man maa ko jox Saliou, man sama bopp, Saliou moom boole ñooñu leen dañ leen jox 10 millions. Nga fay ma ko po dafa maa woon ne ma est-ce que man nga maa fay 10 millions ay Amérique, damaa soxla ko 10 millions pour ko jox Sénégal, daa am bagage moo ko jëndal. Nga jox ma ko fii, nga boole ma sa grand mu jox ma ko fii, ma ne ko waa amul benn problème, boo ko joxee dinañ la ko jox. Mun waa maa ngi wax waaj mu woo la. Waa ji woo ma, ma ne ko ah suba dimanche du liggéey. Da ngaa bàyyi ba léegi mu ne non non, ah Saliou Mbaye si boppam ne ma non non, xëy na ko yàgg bagage yi ñuy jënd yàkkamti ko. Man xaar ba lundi. Man ko am na ko ma boole sama benn waa ji bu ne jox ko rek, bu ko joxee man léegi naa ko jox Sénégal, naa ko jox États-Unis, mu dem yóbbu 10 millions yi. Waa ji bi mu yóbbu 10 millions yi, Saliou Mbaye mag si yoon di ko jëli. Daanaka waa ji da ko joxe matul 30 minutes, mun na jot na xaalis ba, ñu jox xaalis mu dem. 10 millions yi ko benn dërëm, man mission bi jëm bopp lañ ko jox.
Ok, yow leen jox 10 millions yi, d'accord. Léegi yow noo joxee Saliou Mbaye xaalis bi?
Xaalis bi dollar lañ ko jox Amérique.
Kan moo ko ko jox?
Cash lañ ko jox, cash.
Loolu tam amul benn traçabilité, dafa dem rek ñu compter cash bu toll ni 10 millions jox ko ko mu dem.
Ah, sëñ Xaadim.
Daan réseau moo tax.
Cheikh Ahmed. Allo.
Waaw.
Li ma lay wax ci Yàlla de, Saliou Mbaye musuma koo gis, xaw ma photo laa gis. Ñii di wax nii tamit musuma leen a gis. Kii di wax ni Bécaye bi musuma ko gis, su ma ko gis photo du ma xam, musuma ko gis. Lu may téléphone musuma seq moom téléphone noonu laa wax ak moom. Laa wax ak moom. Kon bu doon amuloon dama naan la amul, dama naan la amul.
Non, non.
Waaye man maa xaalis bi man maa Bécaye moom Yàlla xam ne musuma ko gis.
Non. Non, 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 Xaadim, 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 Xaadim.
Xaadim, du ma xam. Photo muy dara musuma ko gis.
Cheikh Ahmed Cissé xam na dañoo dóor.
Xaadim. Xaadim.
Waaw.
Yeggaguma ci dëgg la ak du dëgg, man awma droit boobu. Gis nga bu ñu doon wax ba suba.
Xam naa. Waaw.
Man Cheikh Ahmed Cissé ci ron ak ci kaw.
Waaw.
Kenn du mus a génnee ma ne dëgg la wala du dëgg, awma sañ-sañ bi.
Dëgg la.
Parce que joxuñ ma taddu suma xaalis, awma droit bi.
Dëgg la.
Waaye nag suma gëm-gëm maa ko moom.
Waaw, droit.
Man gëm naa, non, maa ngi ñëw, sista may ma, sista may ma, maa ngi ñëw, sista baal ma, baal ma. Sista baal ma, sista baal ma.
Adja, bàyyi mu dem.
Baal ma. Man suma gëm-gëm maa ko moom.
Waaw.
Man dama gëm ne jox neen Saliou Mbaye xaalis.
Waaw.
Billaahi wallaahi tallaahi. Barke Cheikhou Tidiane, loolu laa gëm.
Waaw.
Mais ça engage ka man. Léegi nag su mbir demee, xam nga fii tribunalu avis la.
Waaw.
Lii taxut Saliou Mbaye joxe xaalis, taxut Saliou Mbaye nekk sàcc, ñàkk taxut mu ñàkk nekk sàcc.
Xam naa loolu.
Waxtaan la, man damay laaj ak yéen da ngeen di tontu.
Waaw, dëgg la.
Liñ tegagum suma loxo te yow nga mën koo nangu, mooy preuve jox neen la.
Ah gars yi, génn leen laa bi waaye ngeen xool leen waaye kii li muy wax nii.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko.
Ñun position bu mu taxawee comprendre man
Déglu leen, déglu leen ko, déglu leen, déglu leen, sëñ bi, déglu leen. Ah Bécaye. Aja àggaleel.
Mais preuve la ñuy àttee nit.
Waaw.
Dafa am ku nekk ci kaw, moom 347 bi nekk Amérique.
Waaw.
Moom dafa waxoon ne 3000 dollars
Waaw.
la yónnee waa 3000 dollars.
Waaw.
Mais bi mu indee preuve yi 1500 la, xam nga kon juumoon na moom.
Waaw.
Mais xaalisam mu ngi ci Saliou Mbaye, jotagut ko, kooku dafa mérito pour ñu laaj xaalisam.
Waaw.
Moom mu wax ma ne.
Ahmed, booy dañoo xam réseaux sociaux, booy xamuñu réseaux sociaux, ñun xamuñu réseaux sociaux, mosuñu dugg si réseaux sociaux, xamuñu ko.
Waaye déglu ko, déglu leen ko, déglu leen ko sëñ bi.
Ñun xamuñu yii ah.
Donc yaa ngi dégg.
Waaw.
Moom mu wax ne jox neen Saliou 3 millions 500 ci oto te amul preuve.
Waaw.
Xam nga lu wax jooju leer na.
Waaw.
Léegi nag moom mi jox Saliou, xam nga dofut dina jàpp ko. Xam na ne joxe naa suma 3 millions 500. Saliou mi nekkoon ci oto ba xam na ne jox neen ko 3 millions 500, non, ñoom ñaar.
Waaw.
Mais kii atte te fekkoo dafa am règlement buñ la emloo.
Waaw.
Man su ma faraloon Saliou du ma wax ak yéen, su ma leen faraloon du ma wax ak Saliou.
Waaw.
Man moomuma xaalis, moomaanuma xaalis, mais tey ma dugg ak jigéen laalanteeg moom ba mu neex, islam du ma ci dóor mukk. Faaw ñeenti nit fekkee ko wala man ma génn ne man laalante na, ñu door maa dóor.
Waaw.
Loolu mooy àtte bi. Non, mais xam nga ko laalante yow xam nga ne njaaloo. Léegi Saliou xam na ne jox neen ko xaalis, yéen xam ngeen ne jox ngeen Saliou xaalis. Fu ko tribunal di àttee sans preuve? Man looloo suma wax, man dama tëddee njaaxandaay moom suma xel mi. Léegi yow jox neen la 10 millions, yaa ko confirmé.
Waaw.
Adduna yëpp dañuy xam ne dëgg la parce que yow yaa ko confirmé.
Waaw.
Yow yaa taxaw ne jox neen ma 10 millions.
Waaw.
Kenn amul droit wedd la, dëgg la, yow jox neen la 10 millions.
Waaw.
Léegi yow jox nga sa benn mag bu nekk Amérique pour mu fay Saliou Mbaye valeur u 10 millions.
10 millions. Waaw.
Ok, léegi sa mag boobu noonu, liaison lay doon rek, mooy confirmer ne jox naa Saliou 10 millions, décharge baa ngi nii wala photo baa ngi nii wala vocal baa ngi nii. Su ko defee su boobaa su Man fii rek laa mën a taxaw.
Preuve ngay laaj. Waaw. Waaye léegi yow preuve loolu maanaam loolu tuddee preuve, comme preuve la, lan nga bëgg ko preuve, loolu tuddee preuve? Vocal Saliou Mbaye bu mu ne jot naa xaalis, loolu du preuve, loolu preuve bopp Saliou Mbaye mu amee vocal.
Loolu preuve la, loolu preuve la.
Wallaahi wa taala.
Loolu preuve la.
Loolu preuve la kay hay.
Loolu preuve la.
Bu baax.
Waaw, ñoom yor nañ ko, ñoom yor nañ ko, ñoom yor
Waa léegi Bécaye yónnee ma ko nag. Man ñëpp a ngi may seetaan, Bécaye mu ngi may déglu, borom 30, borom 347 mat na ma seede. Dama ne neen indi preuve bu Saliou waxee ne jot na ko, su boobaa preuve la, fii Amérique la.
Kaay ma wax la dara. Bécaye xam na
Waaw, ñoom yor nañ ko, ñoom boo leen ko laajee xanaa Saliou Mbaye ba mu jëlee xaalis bi envoyé leen message ne jot
Laaj naa leen ko, joxuñ ma ko nag. Kon yaa ngi ma door a dégg ba fii ma toog nii, joxuñ ma ko.
Non, Bécaye jox na la ko, Bécaye. Bécaye.
Waaw.
Fu Saliou Mbaye ne jot na xaalis bi, jox envoyé ko Mohamed.
Voilà.
Audio boobu xool ko.
Yónneewul ma ko, sëñ bi.
Waaw, loolu c'est problème.
Non.
Audio boobu xool ko.
Yow mi moom 538 bi.
Waaw.
Xaadim, Xaadim.
Waaw.
Amérique fii message preuve la.
Waaw.
Wax preuve la. Bind preuve la, photo preuve la, vidéo preuve la.
Preuve, waaw.
Maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne joxuñ ma audio fu Saliou waxee ne moo ko teg, moom jot na xaalis. Amut, jotuma ko.
Jot na xaalis. Waaw, ñoo laaj leen ko, boo leen laaj ñoom yor nañ ko. Boo
Laaj naa leen ko te laajaat naa leen ko, buñ ko indee ñu teg ko, àdduna xam ko.
Non, audio yi bëri Mouhamed, xam naa loolu tax.
Amul benn problème, man maa ngi fi ba 2 heures de temps, maa ngi toog fi ba 2 heures de temps, dew ma fen.
Audio yi mu bëri.
Dew ma fen.
Xanaa dañ la ko envoyé, xanaa loolu preuve la.
Suñ ko envoyé fii laa koy teg, nit ñi di dégg, ñu xam ne Saliou moo sàcc 10 millions yi. Dafa war a leera.
Waaw.
Hay aw nekkuma fi di nëbb kii ak kële su ma yoon nekkul ci Saliou.
Waaw, ça se voit.
Waaw, dëgg la.
Ngeen baal ma nag.
Moom envoyé nañ ko capture yi.
Bécaye.
Capture yi moom gis na capture d'écran yi.
Bécaye.
Saliou Mbaye, discussion bi moom Babacar gis na capture yi.
Bécaye.
Waaw.
Ça se voit, lii laa leen doon wax sànq bi ma nekkee si sama rendez-vous. Ne leen balaa muy def live bi, ngeen ko waroon a préparer, mu wax leen ne day def live, ngeen génnee seen information jox ko ba pare. Lii laa doon bañ.
Déggul ma la wax, weesuwul capture ay preuve mu xam ne ñii kii da leen a yoral.
Lii laa doon bañ. Waaw, mais non, moom dafa jékki-jékki rek lancé vocal live ba.
Xaadim mënuñ ko jënd, mënuñ ko
Xaaral ma wax la, Bécaye, déglu Bécaye.
Modou Sène, Modou Sène, Modou Sène, Modou Sène, yéen a may dégg.
Déglu ma Adja, déglu ma Adja.
Bécaye, déglul.
Bécaye, déglu ma Bécaye.
Déglu leen ma expliquer leen.
Man fekkee mbirum jënd la, yow xamante ni Bécaye, yow xamoo ma, xawuma la, mosuñu gisante ma ak yow.
Man li ma leen
Barki Serigne musu dëgg la.
Mu téléphone yor téléphone bii ñaari yoon leen dégg téléphone mooy tey ak keroog mooy bi ñu màggal bi affaire bi amee problème nga ma woo du ma ko laaj boobu lañ ngay déggante màggal bañ màggal ba si ginnaaw suba ga.
Waaw, léegi dama leen di laaj dara, est-ce que mën
Man yor ma seen numéro ah ba keroog ba ma woowee sax, man bi ma woowee sax maa ngi naan kii ban Bécaye la, bi ma woowee maa ngi naan kii kay Bécaye bind na tur Bécaye, xamatuma kan la. Après nga ma expliquer ma.
Sëñ bi.
Xaaral, xaaral,
Sarak bi Sarak bi nekk fi Babacar, sarak bi nekk fi Babacar, kii bon xaalis ba.
Non, xaaral ma yeggale. Ngeen koy def ci biir live, seen wax yi ngeen di wax yëpp c'est pas cohérent.
Oui, ma. Oui, ma.
Ngeen koy def ci live, xam ngeen nu ngeen war a def. Génn leen live bi, ngeen concerté wu, jël seeni information et toutes vos preuves nécessaires.
Non, pas concerté wu, amul lu ñuy concerté wu biir Kayfa.
Su ngeen paree ngeen doog a.